Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arbaxoona 40 xaslatan ci ay qualité, daañu ko wax ci ay jikko waaye daañu wax naam ci ay xeet wala ci ay façon rek. Moo tax sarabina xaslatan ay nawxan minal birri. Alaaha gën jaa kawe seen maniixatul ansi mooy able bëy, able bëy. Maa min xaamilin amul jenn aji jëf yaamalu kon dana jëfe bi xaslatin ci aw xeet min xaa ci ñoom rajaa tawaabiha ngir yaakaar ab yoolam wa tasdiqa mawxuudiha ak dëggal lañ ca dële illaa adxalahu ndare bu ko dugalee allahu Yàlla bihaa ca moom aljannata ajana. Soo defee arbaxoona ji muy xabari mutal ñaa saf, kon na ngay wax arbaxoona li 40 la xaslatan ci ay xeeti njekk, ci ay xeeti yu baax doora jàll. Amru ibnul Xaas ñu koy dàkkantele Abu Muhammad moo jëlee ci yonent bi mu ne yonent bi nee na woon am na 40 yu baax yoo xam ne benn bu ci waay def te sàkku tuyaaba ci Yàlla tax ak gëm la ci Yàlla dële ci tuyaaba, faaw rek Yàlla da koy dugal àjjana ca loolee mu def.
Alxanzu day firi aw bëy wu jigéen. Ñoom nag daañu def booba di able lu ñu rat, kaloru mu di ko rat di jariñoo ba ba muy jekkandiku delloosi ko. Daa toll ci buntub di wax yu baax yi nga xamee ne yu bare bari lañ, te boo ci def rek Yàlla mën na laa baaxe dugal la ci àjjana. Mu ne nag 40 yi bari na ci yoo mën a xeeb te mëtt a xeeb, ndax fekk ku loru nga abal ko aw bëy muy rat di naan soow ma, mën nañ ne 40 yi moo ca féete kaw, te loolu mel na ne nekkut lu jafe lool ci yooyu jamono bañ koy wax. Kon yi ko féete suuf te mën a yóbbu nit àjjana war naa bari lool lool. Ci misaal boo ko dee seet, fekk lu nekk ci yoon wa lu mën a lor nit nga toppale ko moo gën a yomb lool able aw bëy wu ñu ratt kooka di ko ratt. Day dénkaana rek farlu ci yu baax yi te xam ne yu baree bari lañu. Almanihatu baat bi da ko taxuta yombe noonu, moo tax mu firi ko ne ay yu'tiyahu moo di mu jox ko iyaaha bay wu jigéen wa li yakula ngir muy lekk labanaha soowam, tumma yarut daha topp dana ko delloo ilayhi jëme ci moom. Almaniha mooy ci bu dee fii mu abal ko aw bëy wu jigéen muy rat soow ma di jariñoo ba bam ko koy delloo.
40 yi wax ne benn boo ci def te sàkku tuyaaba ak gëm lañ ca dële rek tax ñu dugal la ci àjjana, bu ne able bëy xam ne mooy woo ko danga ko abal rek bu rat soow ma moo ci féete kaw, kon ya ko féete suuf mat nañ 39, te lu ca waay def rek te Yàlla tax ci sàkku tuyaaba ak gëm lañ ca dële Yàlla dugal ko àjjana. Ak taalisu wal xishroon an Xadiy ibni Xaatimin radiyallahu anhu qaal sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaquul ittaqu wattandiku leen annaara sawara walaw bi shiqqi tamratin ak doonte ci xaritu tàndarma la. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Xadiy Ibnu Xaatim moo nett li yonent bi dégg naa mu ne dee leen wattandiku sawara, maanaam dee leen def lu baax lu leen tee dem sawara te bañ caa xeeb dara, doonte sax xaritu tàndarma ngay joxe ku ko yittewoo te Yàlla rek tax, mel ni ki yelwaan mbaa ka loru Danga ko jox lu mu néew néew, doonte sax xarit tàndarma la, bul ko xeeb, Yàlla mën na la caa jéggale, musal la ci sawara. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Wa fi riwaayatin lahuma anhu jële ci xaddiyu moomu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma minkum amul ci yéen min ahadin kenn illaa sayukallimuhu dara nga xam ne xalsat naa wàqanteeg moom rabbuhu boroomam, laysa baynahu déet nekk digganteem wa baynahu ak diggante boroomam tarjumaanun làppatoo, maanaam interprète, fa yanzuru te muy xool ay mën a ci ndeyjoor minhu ci moom, fala yaraati du gis illaa mandare la nga xam ne xaddama jiital na ko. Wa yanzuru te muy xool ash ama ci càmmooñ minhu ci moom, fala yaraa te du gis illaa mandare la nga xam ne xaddama jiital na ko. Wa yanzuru te muy xool benn yadday diggante yaari loxoom, fala yaraa te du gis illa naara ndare sawara tilqaa wajhihi fa tolloo kanamam. Fattaqoo kon wattandiku leen annaara sawara walaw bi shiqqi tamratin ak doonte ci xaritu tàndarma la. Fa man lam yajid koo xam ne amut fa bi kalimatin kon na jàpp ci ab baat tayyibatin bu di aji teey.
Am na beneen nettali boo xam ne moom itam Buxaari ak Muslim dañ caa tase ne addi yu moomu dane yonante bi nee na woon kenn ku ne ci yéen bu ëllëgee dana taxaw fi kanam boroomam ba mel ne moom dong la Yàlla masa sàkk, boroomam waxanteeg moom waxante woo xam ne da koy xam bu wér, du aajowoo làppatoo, maanaam interprète boo koy tekkil. Mu ne nag ku ne ci yéen bu boroomam di waxanteeg moom bu xoolee ci ndeyjooram la mu defoon rekk ci xeeti jëf lay gis, bu xoolee ci wetuk càmmoñam it la mu defoon rekk ci xeeti jëf lay gis, bu xoolee ci kanamam nag sawara rekk lay gis jàkkaarloog moom. Mu ne kon nag dee leen jéem lépp li tax ngeen mucc ci sawara, doonte sax lu toll ne xaritu tàndarma moom ngeen di saraxe, mbaa boog bu ngeen amul dara dara lu ngeen saraxe ngeen fexe ba wax baat bu rafet bu teey bu mën a andi jàmm mbaa bu seral xolub nit. Lu mu néew néew bu leen ko xeeb, ndax bu ngeen taxawee fi kanam seen boroom loola mën na leen musal ci sawara. Hadis boobu kon day soññe ci di yokk lu baax lañu daan def, tey moytu dara lu aay, tey xamle ne saraxe dana taxa mucc ci sawara, doonte sax lam saraxe daa néew, boobu amul alal sax wax rek wax ju rafet ju mën a indi jàmm, ju mën a seral xol, dañ ko ciy bindal tuyaabay saraxe te mën na caa jaare ëllëg ba mucc ci sawara.
Arrabihu wal xishroona xan Anasin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allaha naka Yàlla la yarda dana gërëm anil abdi walis jaam ba an yakula mu lekk al aklata lekk ga fa yaxmadahu tem koy sant alayha ca moom, aw yashraba wala muy naan asharbata naan ga fa yaxmadahu tem koy sant alayha ca moom. Rawahu Muslim.
Hadis boobu Anas moo ko jële ci yonante bi, Muslim andi na ko ci téeréem ba. Mu ne yonante bi dane woon ab jaam day bu ko Yàlla xéewalee lu mu lekk mbaa lu mu naan, niki añ mbaa reer, ba mu lekkee niki ba mu añee mbaa ba mu reeree ba àggal mu teg ca sant Yàlla, loolee Yàlla mën na ko caa daldi gërëm. Mu ne sunu boroom ab jaamam lekk ba àggal sant ko mbaa mu naan ba àggal sant ko, Lu rëy la fa moom. Loola mën naa tax sax Yàlla sant jaam boobee. Loolu nag kon baaxu Yàlla ak ngëneelam moo ëppul rek, nde moom moo wërsëgal jaam bi, jaam bi xéwlu ba noppi nag sant ko, moom itam mu wëlbatiku sant nag jaamam boobee, gërëm ko ca sant gam ko sant ak gërëm gam ko gërëm. Loolu mbaaxam ak ngëneelam gu ëppuwut la. Wal aklatu, al aklatu bi fathil hamzati nekk na ci fata hamsa ga, waxiye moom al gadwatu moo di ab añ, awil xashwatu wala reer.
Mu ne nag al aklatu boo koy bind am sa danga koy maas keet ca kaw. Alxaamisu wal xishroona xan abi Muusa radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal ala kulli muslimin war na bépp jullit sadaqatun sarax. Qaala mu ne ko ara ayta wax ma rekk nag in lam yajid ndem amut lum saraxe. Qaala mu ne ko yaa amalu dana jëf bi yedday ak yaari loxoom fayan faxu te muy jariñ nafsahu boppam wa yatasaddaqu te muy saraxe. Qaala mu ne ko ara ayta wax ma rekk in lam yastati ndem mënta liggéey. Qaala mu ne ko yoxinu dana dimbali dal xaajati borom aajo ja almalxoofa kadi kuñ jàqal. Qaala mu ne ko ara ayta wax ma rekk in lam yastati ndem mënu koo dimbale. Qaala mu ne ko ya'muru dana digle bil ma'rufi ci njekk mooy lu baax awil xayri wala aw yiw. Qaala mu ne ko ara ayta wax ma rek in lam yafxal ndem defu ko nag. Qaala mu ne ko yumsiku dana téye boppam ani sharri walis ay fa innaha naka loolee sadaqatun kem sarax la muttafaqun alayhi.
Hadis boobu Abu Musa moo ko jële ci yonante bi. Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp tase nañ ca. Ne yonante bi dane woon ab jullit day war nay jéema saraxe ak a dimbalee ku mën ni doon rek war nay jéem loolu. Abu Musa ne ma ne ko waaw, su amul nag lu mën a saraxee lu mën a dimbalee nag, mu ne su fekkee bu liggéeyee am day kon na góorgóorlu liggéey yëngatu ba mën a jariñ boppam man caa saraxe. Ne mu ne ko waaw, su mënta liggéey ci ñaari loxoom nag, maanaam daal mënuta liggéey dara lu mu amee alal, mu ne bu gisee ku amee lor, ku tiit, ku jàq, mu fexe ba dimbali ko. Ndegam nag amut alal na ko dimbalee ci wax ci làmmiñ, mbaa bu dee soxla soo xam ne mën na caa dox ak wax ba mu lijjantiku, mu ànd caag moom di ca dox ak wax ba mu lijjantiku. Ne ma ne ko su mënul lool nag, mu ne nay jéem a digle lu baax ak aaye lu bon. Ne ma ne ko su mënul lool nag, mu ne su tëlee lépp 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 na fexe ba bañ a lor kenn ci wax mbaa ci jëf, ndax téye sa bopp sax bañ a yóbbe kenn aw ay daa rëy fa Yàlla ba Yàlla da ko koy bindal sarax, mel ne ku saraxe mu fay ko ca tuyaabay saraxe. Hadis boobu soññee na ci nit ki bu mënee jëf ba mën a am lum jariñoo, wala bëtiku di ca jariñ nag doomi aadama yi, moo xam lu ñuy lekk la mbaa lu ñuy naan mbaa lu ñuy sol, na ca góor góorlu. Ba tey soññee na ci fu mu fekk ku loru mu dimbale ko kem kàttanam, donte sax wax ko lu tax xolum giif la it bu mu ko xeeb. Ba tey hadis bi wax na digle lu baax ak aaye lu bon ni mu amee njariñ ba wecci sarax, ñu ci bindal nit tuyaabay sarax, ak nag fexe bañ a lor kenn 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 lu Yàlla réyal la, ndax ku mënta def dara ci lu baax itam bu téyee boppam bañ a lor kenn rek Yàlla bindal ko tuyaabay saraxe.
Baabu li ab buntu la fil iqtisaadi ci diggu doomu ga fil ibaadati ca jaamu Yàlla ga. Qaala Allahu taala Taaha ma anzalna wàccewunu alayka ci yow alquraan alquraan li tashqa ngir nga texee di, maanaam ngir nga dund dund gu naqari. Wa qaala taala yuridu dana namm allahu Yàlla bikum ci yéen al yusra ak yomb, wala yuridu te du namm bikum ci yéen al xusra ak jafe. Taaha ma anzalna ji moom mooy laaya ba jëkk ci suuratu Taaha. Yuridullahu bikumul yusra ji ma nga ca saaru Baqara tolloog laaye 185.
Yonante bi ci njëlbeenam bañ koy door a tàmbalee waxyu mook ña ko gëmoon dañ leen digaloon julli guddi. Yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan bana mu jàlle. Fanaane gim daa fanaane julli guddi nag, yéefar yi koy weddi di wax ni moom daal xanaa alxuraanam ci Yàlla wàcc ci moom dund gu naqari rek la ko andil mook ñi ànd ak moom. Yàlla ne julli gi guddi gi day tax rek nga mën a yenu yan biñ la yen tamu yen bu diis a diis, loolu rek la Yàlla bëgg woyofal ci yow ba nga xam ni nga yenoo yen bi. Ndax dañoo bëgg alquran ji nga waaree ci, fàttalee ci ba ku nara fàttaliku rek fàttaliku te waaru gëm te topp. Ndegam dog bi mu tollu da ko tuddee buntub digg doomu ci xeet yu baax yi. Yu baax yi dañoo bari, ñu bëgg nag gannaaw bu kooko joxee farata lam ca mën rek mu di ko def, te nag bañ caa yenu lu ëpp ëpp loo xam ne day mujj dàcc daal di yokkat daal di koy yenni ko. Da nga bunt bi ci loolu la aju nag, moo tax mu tàmbalee ko laaye jooju. Suñu boroom ne ko alquran jii dey bëgg laa teg aw tiis ak jafe-jafe coono taxut ñu wàcce ko ci yow, dañ ko wàcce ngir nga fàttali ci jaami Yàlla yi ñu fàttaliku ba gëm seen boroom topp ko, ndax ñu am ngërëm ak dem àjjana bu ëllëgee. Lee tax de ñu wàcce ci yow alquran, waaye du ngir teg la ay coonaaki metit ak i naqar. Ba tey yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, nee nañu laay jooju mi ngi wàccoon ci xamle ne ku nekk ci tukki mën ngaa dog, maanaam ku nekk ci tukki mën ngaa bañ a woor. Ba tey boo wooree ci biir tukki ba yàgg mën laa ñàkk a dog it, rawante na bu fekkee ne boo dogut ñàkk sa bakkan mbaa say cër am ca mënatut la mënoon, kon dog ga lu war lay doon. Moo tax mu ne seen boroom day namul ci yéen teg leen lu leen di jafee ka metti, day seet la am njariñ te baax te yomb rek moom la leen di sant. Taaha jooju saar yu tàmbalee nag ak lu mel ne alif laam miim alif laam raa ba ci nuun wal qalami, ñu njëkk ña dañ daan wax naa rek sunu boroom moo xam la mu ca jublu dal cay maandu, te it nee nañu moo ci gën a wóor.
Wa an Aïchata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daxala tàbbi woon na alayha ci moom, wa indaha te nekk na fa moom imraatun jigéen. Xaala mu ne ko man haasihi ana kuy kii? Xaalat mu ne ko haasihi kii fulaanatu diwa. Tadkuru mu tàmbalee tudd min salaatiha ci julleem ga. Xaala mu ne ko ma fegul aleykum dénk naa leen bi maa ci la nga xam ne tutiixoona da ngeen ko man. Fa wallaahi giñ naa ci Yàlla laa yamallu du yokkat allahu Yàlla xataa tamalloo mbata ngeen yokkatee. Wa kaana nekkoon na Ahabu diini gën jaa soppi diine ilayhi jëm ci yonante bi maa la nga xam ne daawama saxoona saaxibuhu boroomam alayhi ci moom muttafaqun alayhi.
Soxna Aïcha dane yonante bi day mas naa ñëw ci man fekk fa jigéen, mu ne ma jigéen jikkumu, ma ne ko diwa, di ko tàmbalee wax nag ni mu bare ay julli ak lim yenu ci xeeti julli moom jigéen ji na mu diise. Mu ne ma ba li ngay wax muy moom muy ku mel ne moom daa koy wax ne ko rek del def la nga man te bañ a toggoo loo xam ne day diis ba ëpp ba da ngay jekki-jekki dàcc di ko yenni ko. Waat naa ci Yàlla ne saa boroom daal li fekk demu leen ba yokkat, maanaam dàcc ci lu baax la ngeen doon def, moom itam du yokkat du dàcc ci di leen fay pay ga ngeen gën a xemmeem. Soxna Aysa na nag yonent bi day lim gën a taamu rek ci xeeti jëf yi mooy jëf joo xam ne kooko da koo taqoo, du ko def tey rek ëllëg mu bàyyi, da koy saxoo rek di ko def bis bu ne, lu mu néew néew it moo gën def lu bari loo xam ne koy def tey bu ëllëgee mu doyal ci sëkk dal koy teg fa suuf. Ci boobu muttafaqun alayhi la, maanaam Buxaari ak Muslim dañ caa tase. Wa ma kalimatu nahyin baatub tere la, wa zajrin akuk jàjji. Wa maana laa yamallullahu mooy laa yaqtaxu du dog tawaabahu ab yoolam xankum walis yéen, wa jasaa amalikum ak payug seeni jëf, wa yuxaamilukum te muy jëflanteeg yéen mbaa du jëflanteeg yéen muamalatal mali jëflanteeg aji yokkat xataa tamalloo ba te ngeen yokkatee fa tatrukoo te ngeen di bàyyi. Fayam bax yi kon dana yell lakum ñeel leen anta xuzu ngeen di jàpp maa la nga xamee ne tutiiqoona da ngeen àttan addawaama sax ga xale yi ci moom li ya dooma ngir mu sax tawaabuhoo yoolam ba lakum ñeel leen wa fadluhoo ak ngëneelam la xaleykum ci yéen. Baatub ma bi firi fegul la ne baat la buy tere ka aaye, dane ko bali ngay wax yanu lu diis lu mel nii jaaduwut gënut. Mu ne nag li mu ne Yàlla du yokkat, yokkat mbirum nit la, waaye nag max naa mooy rek li fekk nga xam ne jaam bi demul ba doyul sëkk ci lam doon def, mel ne ku ca bëggatul dara dara, Yàlla itam di ko sotti rek ak pay, di ko ko bindal barke bay wàcc ci moom, te bu ëllëgee lam ko bindaloon ci tuyaaba lépp mu jot ca. Waaye nag ku dem ba yokki dàcc itam Yàlla du la joxati tuyaaba ca loolee, du la ca wàcceele te ngëneelam.
Waxan Anasin radiyallahu anhu qaal jaa dikkoon na salaasatu rahtin ñetti kuréel ilaa buyooti azwaaji nabi jëm ci néegi soxna yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yasaloona di laaj an ibadati nabi walis jaamuk yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Falamma uxbiru ba nga xamee ne xibaareef na leen ka annahum daanaka ñoom taqaaluha xeeb nañu jaamu ga, ay xadduha qalilatan ay maxnaame. Wa qaala te ñu wax ne ay na naxnu ana nun mina nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Moom xadd xufira jéggaleef na laxoo ñeel ko maa la nga xamee ne taqaddama jiitu na min zambihi ci bàkkaaram wa maag la nga xamee ne ta axara mujj na.
Qaala wax ahaduhum kenn ci ñoom ne amma ana ndaal man, amma ana ndaal man fa usalli xalsat na ma julli allayla guddi ga abadan faaw. Wa qaala wax al aaxaru ka ca des yow ana man asuumu danaa woor ad dahra diiru jamono wala uftiru te duma dog. Wa qaala wax al aaxaru ka ca des ne wa ana man A'tazilu danaa beru an-nisaa jigéen ña, fala atazawaju duma takkati abadan mukk. Fa jaata dikk rasulullah yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ilayhim jëm ci ñoom, fa qaala mu ne leen antum yéen allazina yéene ñi nga xam ne xultum wax ngeen kasa nangam wa kasa ak nangam, amaa yëgal wallahi giñ naa ci Yàlla inni naka man la axshaakum maa di gën jaa ragal seen lillahi ñeel Yàlla, wa atqaakum te maa gën a ragal it la ñeel ko, laakin ni waaye man asoomu danaa woor wa uftiru tamay dog wa usalli tamay julli wa arqudu tamay nelaw wa atazawwaju tamay takk annisaa jigéen ña. Fa man raxiba ku sib raxiba bu ci xan toppee ak sib la xan sunnati walis sama sunna fa laysa minni déet muy bokk ci man. Muttafaqun alayhi. Hadis boobu Anas moo ko nettali, mu ne ñetti nit daa wax kuréel waaye ay jëmm lañ ci jublu. Ñetti jëmm ñoo ñëwoon ci néeg yi soxna yonante bi nekk, xam ne ñoom soxna yonante bi ñoo gën a xam ni yonante bi jaamoo. Ñuy laaj nag ñoom ñett ñooñu soxna yonante bi ñuy jaamoo Yàlla bu nekkee ci kër gi. Bañ leen waxee nag ni yonante bi def bu nekkee ci kër gi, mel ni daal ñoom dañoo xeeb loola lool, ni nun kat yemunoog moom, bokk noog moom, ndax moom Yàlla di ko topp dara, nee na ko jéggal naa la say bàkkaar la ci jëkk ba la ci mujj, te moom sax ci dëgg-dëgg amuti bàkkaar yi nit ñi am. Kon nag nun warunoo jéem a yem ak moom ci xeetu jaamu Yàlla, dañ ko caa war a ëppale lool ndax bokk noog moom. Ñett lañ woon, kenn ka daldi ne man day damay daal tàmbali guddi gi yépp ma di ko julli, du ma nelawati mukk mukk. Kenn ka ne man damay tàmbali bëccëg bu ne ma di ko woor, duma bañ a woorati mukk mukk. Ka ca des ne man day bàyyi na ma takk soxna, duma takkati soxna mukk mukk. Bi yonent bi ñëwee nag mu ne leen yéen yéen a wax nangam ak nangam, daa leen yedd ne leen man day maa leen gën a xam Yàlla, gën leen koo ragal, waaye nag taxut de may woor bis yëpp, damay woor aka noppalu, taxul it may naafila guddi gi lépp, damay naafila aka noppalu nelaw, taxut it ma ne damay bàyyee takk soxna, déedéet damay takk ay soxna. Kon nag man sama sunna mooy digg doomu rek, bañ a ëppal bañ a yéesal. Kon gannaaw sama sunna nag jotewul dara maa ngi moom.
Alxasiyatu day nekk ragal gu ànd ak xam, ni ki li sunu borom ne innama yaxsha llaha min ibadihil ulamaa'u. Wa an ibni Mas'udin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala halaka alkuna almutanattixoona way ëppal ña. Qaalaha wax na baat boobu salaasan yetti yoon, rawaahu Muslim. Almutanatti'oona almutahammiqoona moo di way soriña ci xóot, almutashaddidoona ña di way jéggi dayo fi xëyri mawdihi tashdiidi ci ludul barabub taral, ci ludul barab bu ñu war a jéggee dayo. Almutanatti'u almutakallifu mooy aji toggoo fil xibaadati ci jaamu Yàlla bi maa ci loo xam ne yashuq dana diis fi'luhu ak defam, wala yalzamuhu te du ko war. Wal qaa'idu ak aji xuus ja fii maa ci la nga xamee ne laa ya'nihi du ko jariñ, wa fii maa ak ci loo xam ne laa yabluxuhu du ko jot xaqluhu xelam. Xadiis bi Ibnu Mas'ud moo ko nettali jële ci yonante bi, Muslim nag andi ko ci ab téeréem. Yonante bi daa waxoon ne ñay weesu fañ war a yam day di jéggi dayoo ko ëppal, Ñoom rekk alko. Dellu ko waxaat ne ñiy xaabaabal di ëppal di wees fañ war a yem ñoo alko, wax ko ba mu ñetti yoon. Ñu ne nag almutanattihu jooju mu wax mooy koo xam ne day fekk mbir moo xam ne waruñ ci woon a ëppal, moom mu ëppal ca ba weesu fañ ca war a yem. Bokk na ca nag xeeti jaamu Yàlla.